Sëriñ Mbàkke Kajoor, digganteem ak Sëriñ Touba di diggante bu rafet lool, waaye itam di diggante bu am taarix. Sëriñ Mbàkke Kajoor di doom ci Maam Balla Aïcha, Maam Balla Aïcha di doom ci Maam Maaram Mbàkke. Sëriñ Mbàkke Kajoor, waajuram bu jigéen di Soxna Faati Diop, ñi gën koo xam ci Soxna Faati Balla Diop, di doom ci Sëriñ Balla Faaxuja. Sëriñ Balla Faaxuja di doom ci Sëriñ Mamatar Ndumbe mi sancoon Kokki. Ba tey Sëriñ Mbàkke Kajoor di doom ci Soxna Faati Balla Diop, Soxna Faati Balla Diop di doom ci Seynabu Na, di doom ci Siré Xuja Kumba, Siré Xuja Kumba di doom ci Ale Seleba Gay, Ale Seleba Gay di doom ci Demba Bint, Demba Bint di doom ci Mamatar bu Ndaam. Moom nag ñetti càllale yi ñoo ko séq, di Mbàkke, Maaram ak Kokki ak fi nga xam ne mooy Ndaam, di askan bu teey, askan bu barkeel, askan bu bëri lislaam, waaye itam askan boo xam ne ñëpp ci lenn rek lañ leen xam, muy jàng ak jàngale. Maam Matar Ndumbe mi nga xam ne moom mooy maamam, Serigne Touba Xaadim Rasool seere na ci séere yu rëy, ndax Serigne bu mag bi waxoon na ne képp ku mu tasanteel jamono ci suufum Kajoor mooy sa sang. Maam Matar Ndumbe moomu di maam ci Serigne Touba. Serigne Mbacke Kajoor mi ngi gane àdduna ci atub 1845 ca Mbacke Bawol. Mi ngi jàngi alxuraan ca magam ja di Serigne Abdul Xaadir mi taawu Maam Balla Aïcha. Ginnaaw bi mu wàccee liggéey, baayam jël ko jébbal ko magam ja Maam Mor Anta Sali. Diir bi mu fi nekkee, Serigne Mbacke Kajoor musul ta tàggoo ak magam jooju di Maam Mor Anta Sali ci diggante yu yaatu, waaye itam diggante yu kawe yu sori. Diggante yi nga xam ne Maam Mor Anta Sali mi ngi ci àdduna, Serigne Mbacke Kajoor musuta tàqalikoo ak magam jooju. Li ko dalee ca xuru Mbàkke ba ca Poroxaan, jël Paataar ba ni ñu sancee Mbàkke Kajoor, musuta tàqalikoo ak magam googu di Maam Mor Anta Sali. Bi fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko, ci la demoon ca nijaayam sëriñ bi yónni Maam Cerno Birahim ngir ñu jëli ko, mu ñëw jox ko dëkk bii di Mbàkke Kajoor. Waaye ay nijaayam mel ne dañ ko bëgg a sancal, ndax ku ne xam ne ni Mbàkke Kajoor Maam Mor Anta Sali moo ko sanc, kon du fi bàyyi ko, ay njabootam ñoo ko war a moom. Waaye sëriñ bi kenn umpaliwul ni mu meloon am magam googu di sëriñ Maam Mor Anta Sali. Defoon ko ab sëriñ, waaye jàppewu ko woon am magam, ndaxte lépp loo xam ne nit da koy am, moom moo ko ko defal, moo ko jàngal alxuraan, waaye itam moom moo ko jàngal xam-xam. Moo tax ba mu fa jugee ñu jox ko dëkk bi di Mbàkke Kajoor. Sëriñ bi moo yebal Maam Cerno ngir mu jëli ko. Maam Cerno bi mu dikkee dafa xamal sëriñ bi ne kii kat dafa mel ne ay nijaayam dañ koo bëgg a sancal foofu. Ñi ne sëriñ bi si jëmmam moom moo jug sol dàllam dem fi nga xam ne moom la sëriñ Mbàkke Kajoor nekk, jëli ko, indi ko, daal di koy jox dëkk bii di Mbàkke Kajoor. Kon mën nañoo jàpp ne ki nga xam ne moom mooy sëriñ Touba moom moo jox dëkk bii di Mbàkke Kajoor sëriñ Ibrahima Mbàkke, ñi gën koo xam ci sëriñ Mbàkke Kajoor. Bi ñu noppee, sëriñ bi ci la dellu si Bawal ba ni mu sancee fi nga xam ne moom mooy Daaru Salaam, waaye itam ni mu sancee fi nga xam ne moom mooy dëkk bu sell bii di Touba. Sëriñ Mbàkke Kajoor, bi sëriñ bi wootee ci saasi ci la wuy si. Wuy si boobu sëriñ Mbàkke Kajoor sax bindoon na lettre sëriñ Touba, waaye kenn umpalewul cofeel gu rëy gi sëriñ Touba amoon ci moom. Sëriñ Mbàkke Kajoor demoon na ba daan ko wax sama baay tëx, yow sama xarit, yow sama soppe, joxoon ko wàccuwaay. Sëriñ Touba àggoon na sax di wax ne sunu boroom moom moo ko jox ndigal pour muy diisoo ak ki nga xam ne moom mooy sëriñ Mbàkke Kajoor. Moo tax sëriñ Touba daan na diisoo lu bari ak ki nga xam ne moom mooy sëriñ Mbàkke Kajoor. Bi nga xam ne sëriñ bi jóge na Mauritanie ñëw ca yéen Jolof, sëriñ Mbàkke Kajoor, sëriñ bi woolu woon na ko ba lu jege 6 weer. Ginnaaw gi ci la ko booloo ak mbooloo mu bari, indi ko Mbàkke Kajoor, jox ko fas ak i bagaasam ak yi nga xam ne moom mooy doon ab bagaasa wàccuwaayam ëllëg ca barsàq. Yónni Sin Amsatu Jaxate ca Maam Cerno. Boobu mi ngi nekk fii ci Daaru Marnaan di daara Lañ ko denc foofu ci armeelu Mbàkke Kajoor ci ndigalul Sëriñ Touba le 12 octobre 1908.
Fetto.
Loolu moo nekk diggante Sëriñ Touba ak Sëriñ Mbàkke Kajoor ci tënk.